Yéen mbokki amateurs yi, le 13 bis la, waaye le 14 bis la. Mbokk yi, lii dama ko dundoon, dafa dellu si waat. Paris lay amee le 13 octobre. Ci la nu nar a war fasu maalaw ànd ak Pape Diouf dem ci hôtel Accor Arena ca Paris. Mbokk yi, Bercy la fii ci Paris. Waaw waaw, Pape Diouf, dama ne ndaanaan war na gëléem. Mbokk yi, fa la jàkkaarloo bu njëkk bi diggante Balla Gaye ak Modou Lo. Mbokk yi, Balla Gaye moom mi nga xam ne ngeen balee ko ngénte roi des arènes, daan ñi mat daan, maa daan Moustapha Gueye, maa daan Gris Bordeaux, man maa daan Tyson, daan Moustapha Gueye, daan Yékini, daan Balla Gaye numéro 2, daan Tapha Tine. Mbokk yi, mu war a daje kan? Xanaa ki nga xamante ni mooy ko xarañ ki moo daan Eumeu Sène roi des arènes, maa daan Gris Bordeaux, maa am ndaw ci kaw Lac de Guiers. Mbokk yi, foofu la ñuy daje, waaye le 14 mooy bis ba nag ca Dog Ousmane. Mbokk yi, doon kën Gaston Mbengue fas yéenee toog ak waa Paris, ñoom ñëpp nag ñu leen di invité. Mbokk yi, Modou Lo ak Balla Gaye jàkkaarloo à partir de 19 heures ca Dog Ousmane. Invité d'honneur ba kan la? Ñu ne Youssou Ndour, maa jigéen ki ñu yóbbu woon Ndar, ki nga xamante ne mooy royukaayu ci réew mi. Mbokk yi daal, face à face lay doon le 14, muy am ca Dog Ousmane, te ñuy woo képp koo xamante ni nii culture moo la neex. Mbokk yi, bu keroogee danay fashion, mbër yee fashion, promoteur bi fashion, roi des arènes noonu. Ñan ñoo fay teew? Ñu ne Sidi Diop, Aïda Samb, 5 5, Salam Diallo, entrée libre. Mbokk yi, ku bëgg ñëwal. Mbokk yi daal, le 14 Paris, Sénégal le 13. Mbokk yi, Pape Diouf 13 14 face à face. Waaye bu leen fàtte de, Balla Gaye ak Modou Lo ñu nga ci biir Bercy, waaye le 14 ñu janoo ci lii.
Njaago diw ga damay laal dikkal.